Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan mbay sama leex yu gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Ay yow, ndaw si daan doole ko yóbbu woon bitim réew. Yëgle kaay gi naan man moom kay demoon na, góorgóorlu woon na ba am fa ab salon ca Suisse. Laa la wax, kii kay jàmbaar la, lijjanti na ba am place bopp. Sénégalais ya fa nekk ñépp a ko ràññee, muy létt bay létt tubaab ya. Yëgle kaay gi ne des ko fekk laa la wax ca fa nga xamante ni moo di ca ab appartement am laa la wax, nu daal di kaafaat. Yëgle kaay gi naan man kenn de lañ ko yaakaar fi mu ne, muy ab xaritam boo xamante ni ñoom ñaar amoon noonu ay jafe-jafe. Te kat li ci yéeme te doy ci waar mooy kii nga xamante ni moom la ñuy jiiñ mbir ma, ndaw si ci jëm boppam daf koo hébergé woon ca biir këram. Yëgle kaay gi naan man coowoon nañu daal bi hébergement ba jeexee dangaa war a génn wuruma génn. Lii de indi woon na coow. Yëgle kaay gi naan man giita ngasoon nanu de. Ay waay, moom daal la ñu fekk ci chaîne de crime ba. Lu ci am ba des daal moom mbir mu ni mel doy na waar. Kan la ñuy wóolu ci réew askan sunu gaal gi lee? Moom kay ca bitim réew fi mu ne, gis nit muy awa sénégalais nga daal di kaa jàppale daa yombatul sax. Ci jooju la jamono Seneweb yëgle kaay naan man ngoy nanu. Ma ne ko nga ne mu ni ma jàpp nañ gaal goo xamante ni ca Mbuur. Yëgle kaay gi ne 34 nit la defoon yoo xamante ni nee ñu lanu bëggoon mooy tukki. Ay waay, moom kay xawma fan, waaye fii fi réew mi askan sunu gaal gi lee, waa opération yoolo yoolo bi ci jëm boppam dafay fay. Maa la ko wax de, gis kuy tëgg gaal boole, mbaa nga gis kuy waaj a dugg ci gaal nga boole. Yëgle kaay gi naan man yow ci sëm boppam, yow mi boole, yow la ñuy fay. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko xamle. Gis nga mbirum cancer mi nga xamante ni moom la ñu ngawti ngawtee ci réew mi askan sunu gaal, saa sunu ko tuddee, yëgle kaay gi naan man xel yépp ci jigéen ñi lay dem. Moom cancer gi la. Yëgle kaay gi naan man 11 000 nouveaux cas de cancer par an fii ci réew mi askan sunu gaal, at mu jot ñu am 11 000. Waxi cancer nag, wax ji lée bu kenn jigéen ñi kese la concerné, déedéet, góor ñi yéen a ngi ci biir. Chaîne bu brutal bi nga xamante ni ña ngi kaa nemmee ko ak di ko seetaan ca fa nga xamante ni moo di ca Rufisque. Yëgle kaay gi ne waa vidéo bi kay daa mel ni circulé na, jenn jigéen joo xamante ni moom la ñuy génne laa la wax, boroom këram di ko génne, mu naan sama njabootama jaaxal. Ubbil yéene kaay bi niki tey ji la fa seen jano ak procureur. Yëgle kaay gi ne nanu ko génne ni mu ñaawe. Yëgle kaay gi naan man ak lu ndaw sa bon bon nan ko doon ba ma xëy. Yëgle kaay gi naan man ko ko gis ni lii bon na de, ay kii lu mu def moo ma jaaxal. Yëgle kaay gi naan man ndax bon àgg na foofu. Yëgle kaay gi ne mu naan sama njaboot gii daal ñoo ma jaaxal. Coowul presse tey ji fi mu toll ni tembe ak démb moom la askan sunu gaal di waxtaane fii ci réew mi askan sunu gaal gi lée. Am Babacar Fall indi Maïmouna Ndour Faye. Yëgle kaay gi ne waa no affaire Madiambal Diagne mu mujjee. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe réew mi askan sunu gaal ñëpp laa la wax ci mbir mi lée la ñuy waxtaan ak xëy. Ginnaaw Maïmouna Ndour Faye mi nga xamante ni moom la ñu ngoy, yëgle kaay gi ne ci émission boo xamante ni moom la doon defal ak Madiambal Diagne. Yëgle kaay gi naan man Babacar Fall ba mu xëyee mel ni ku répété lu nu mel. Ay waay, waxaat jaaraat fa ka nga xamante ni foofu la Maïmouna Ndour Faye jaar dalal Madiambal Diagne. Yëgle kaay gi naan man yaakaar ni dara du ko ci fekk. Yëgle kaay gi ne takk dar yaa ko yóbbu, maa la ko wax. Babacar Fall lu mu wax, ma nga naan aw ma ci benn regret ci li nga xamante ni moom laa def, damaa def sama liggéeyu journaliste kese. L'Observateur yëgle kaay naan man Babacar Fall ma ngay wax laa la wax journée ba nga xam ni moom la passé foofee ca police centrale ak nu mu ko fa passé. Du ma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Parti politique yi jóg. Yëgle kaay gi naan man société civile bi ñëpp dal ci kaw pouvoir gi. Maïmouna Ndour Faye ma nga xamante ni yëgle kaay gi ne mooy patron 7TV nag, ndax bàyyi nan ko. Li ma ci mën a xam te leeral ma moom mooy li ci L'Observateur mii xamle, ne démb ba ci guddi gi laa la wax yëgul fu nu ko bàyyi. Moo tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di le Front waa pour la défense de la liberté de la presse, ñoom ci seen jëm bopp fas yéene nañoo amal aw sitting, am ndaje laa la wax ne ca kanamu 7TV les ko fas yéenee defee. Maa la wax lii. Yëgle kaay gi naan man kon combat bi Maïmouna Ndour Faye naru cee wi. Jàpp gi nu jot a jàpp Maïmouna Ndour Faye mi lee ak Babacar Fall mi tax na société civile jóg, organisation yi jóg, média yi jóg, parti politique yi am ñu ci jóg te naan lii arrestation arbitraire la, duñu ko nangu. Nag journaliste yi jóg boole lanu am seen daqaar ak seeni dem ngir rek ñu wàcc presse bi ci réew mi askanu sunu gaal mu mën a libre. Maître Thiam loo wax? Mu naan ma ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon wax naan sama client bi lee waa daa piqué aw crise, laa la wax loolu du dëgg. Ñi ko doon wax waxuñu benn dëgg. Babacar Fall crise wul de. Direct News yëgle kaay ne waa arrestation ñaari journaliste yi lee di Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall tax na nag tir groupé contre le régime am, ñépp jóg di wax régime bi, régime bi. Ubbi Tribune yëgle kaay mu ni ma man de ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la réew mi askanu sunu gaal nekke képp dong laa la mën a indil. Askanu ci jëm boppam ni ñuy sonnee ci faju ak lekk ci réew mi askanu sunu gaal gi lee, lii ma jaaxal. Tribune na ko wax de, mu naan ma médicament yi cher, góorgóorlu yi di dóor seen bopp fu ne laa la wax. Carburant bi nag, électricité bi nag, gaz bi nag, ni ci réew mi askanu sunu gaal gën a sonne, gën a seere ci dëkk yi nga xamante ni ñoom la sosandool. Moom yëf yi da koo jaaxal moom Tribune. Ma ne ko waaw, Sénégal moom nu mu demee ba lii waru fee cher? Mu naan déedéet, lii waruñu ko fee nangu. Gis nga carburant ak électricité wërta cher ci dëkk bii nga xamante ni dañ naan day produit pétrole ak gaz. Cey mbirum Madiambal Diagne mi lée, L'évidence yëgle kaay naan man xam nga malédiction moom lañ ko dippee de. Gis nga, xanaa xamoo ne am na benn.
Benn chef dik boo xamante ni dañ ko cee wàcce. Yëgle kaay gi naan maan commissaire spécial de AIBD bi nga xamante ni moom lañ ci soppi nag. Léegi nag fi mu ne Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall, yëgle kaay gi naan man ñi laal ci mbir mi lée fi mu toll ni tembe ñi ngi ci ay jafe-jafe de. La waaja doon wax naan lànk naa du ma bëreeg maa njaago diw ga damay laal. Libération loo wax mu ne ma l'état dal na ci kaw 7TV ak GFM. Babacar Fall jëli nañ ko ci aw bureau. Yëgle kaay gi naan man ci àllarba bi ñu xëyee, yëgle kaay gi ne ah déglu ko ba noppi wàcc ko mu ñibbi ca këram moom Babacar Fall. L'info yëgle kaay yi jox kàddu ga ma jàmbal jaañ mu naan ñii nag sama bopp bii la ñu soxla, dama ko nanguwul, duma doon mukk seen victime. Enquête yëgle kaay ne presse bi jóg nañ de pour xeex li nga xamante ni moo di seen àq ak seen yelleef ci réew askan sunu gaal. Li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen liberté ci réew mi le. Combat bi ñoo am réew mi dëgg-dëgg. Yëgle kaay gi de ndakete tawat sii ci la bokk, muy vallée du Rift bi le. Demal ca Thiès, ñaari cas amati na fa. Moo fièvre de la vallée du Rift bi le fu ñu jëm ak moom? Nanu wax ci weq yital gi le ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man wax ko ca kaw Ismaïla Sarr ma doublé nag, maa la ko wax, dugal dugalaat Crystal Palace contre Liverpool. Yëgle kaay gi naan man xam nga bête noire Liverpool dëgg boo koy wër jàppal Ismaïla Sarr mi le, ca dëgg-dëgg jàmbaar la. Point ak ci yëgle kaay ne mondial 2026 barrage africain yi ci jëm boppam ña ngi ko war fa séenee football ca Rabat foofee ca Maroc du 13 au 16 novembre 2025. Real Madrid ndax yëg nga ne jël na décision ci ki nga xamante ni moo di Vinicius Mile Junior. Waa dikkaat ci réew askan sunu gaal gi, fàttali ni la Sénégal réewum jàmm la, fi la lépp xaj ci jàmm joo jële moom la ñuy ñaan ci réew mi le. Maa la ko wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également. Saa su nekk rek ñuy am mbégte ak contentement di ko àndee ak yéen. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, maa ngi lay bigge bu baax a baax, di ñaanal Serigne Saliou gudd fan ak wér, di ko ñaanal toute la mi fa. Macha Allah, anniversaire bi neex na ba jéggi dayo. Di jaajëfal Serigne Saliou Samb, waaye itam Mohamed Niang ak mboole sin ñi nga xamante ne rek defoon nañ déplacement teew ci boobi le anniversaire. Ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Voilà, di kontaan ci toute la mi fa, staff beeg ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waaye ne di ma bëggee, maa ngi lay bëggee. Waa Gambie, kontaan naa ci yéen. Waa Mali, Mauritanie, ni ngeen mel ci man fi mu ne nag. Waa Gambie mi ngi ñu ngi commencé di nangu tendance bi. Jóg leen. Waa Côte d'Ivoire, jóg leen. Sous région bi ma ni bu yebu ngeen jóg. Gambie ngi nangu de, Gambie ngi nangu tendance bi de, lu leer laa leen di wax. Waaw, fi mu ne waa Gambie ni may dégloo non kéemaan la. Waaw, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, di kontaan ci ñëpp. Waaw koy, toute la mi fa Fadiga, bëggeel ma waa Gambie gépp, bul bàyyi kenn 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 kenn. Voilà, mu ngi noonu. Di nuyu nag itam bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoo may safoo ak di commentaire. Commentaire leen bu subaak jàmm ak salaam. Mboole seen commentaire yépp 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 laay liir, incha Allahu rabbi. Man maa ko diggee, maa ne ku commentaire ma tudd sa aw tur. Kon nag commenté leen. Kontaan naa ci ñëpp, wala asim kontaan naa ci ñëpp ci ni ngeen bëggee Fall Damel, ni ngeen koy jàppale et tout. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen ngeen teewlu xalaasement waar bi, ñu tàggoo leen ko ba subaak jàmm ak salaam. Booster naturel am na, du diwlin du ndox, fii la am ci Thiès Info. Képp ku ko yittewoo, gaawal nga woote ci 78 453 48 86.
Waaw, Mouhamed Ahmed Ba, Yàlla moo dogal ma tëdd sama kër ba ay une heure et quelque rek, ma jékki-jékki dégg xaj bi di def bruit. Ma xam ne xaj bi bruit bi muy def nii am na lu xew si mbedd bi. Fu may génnee, sama benn grand frère bu tudd Papsi si la ma ñëw fi yees yi na ma am na ko tëdd fii. Fu may jugee génn di ko accompagner si, fekk ku ko def lu jëf ñu ñaaw yi, fekk moom mi ngi daw di dem. Léegi ñun man si laa taalee sama torche téléphone nit ko mu far Yàlla mu nekk Ahmed. Ma gis Ahmed, mu xam na ne kii sonn na trop. Si diggante bi nga xamante si laay sëggee di ko nit di ko xool noonu, si la waa koñ bi commencé génn ndànk-ndànk. Après benn policier, am naa gars yi ñoo ko woo mu ñëw. Policier ba mu ñëwee si la woo sapeur pompier si téléphone am, jox ma ko, ma wax ak sapeur. Si la sapeur xamalee ma ne foofu dafa ruqee, da ngay dem taxaw si station Yombal bi nga xaar ma ma ñëw. Su ko defee ñu accompagner ko pour mën ko yóbbu rawale ko. Mais nag si biir loolu, xam nga benn affaire bu ko nit programmé wee moom du ko échoué, parce que boo demee nga jënd sa jaas yi, dem daggaat jaas ji, mul ko ba mu ñaw. Kon donc loolu loo programmé ak li nga fas yéene yéen a def la, loolu boo ko defee seetaan da lay yokk doole te da nga koy réussir. Moo waral mu bett booy bi. Booy bi toog fii nii nga gis nii fii ba heure tëddem jot, booy bi dem di tëdd ji, fekk moom mi ngi toog fële. Xam naa booy bi jàdd si angle bi rek, mu affronté booy bi, bàcc ko benn si bopp. Booy bi xam naa manqué équilibre, booy bi daw dugg si benn kër pour rawale boppam, fekk buntu kër googu tëju, mu daanu toog si buntu kër gi nii, mu timp ko foofu, bàcc ko 24 coups la ko dóor si jaas yi.
24 coups.
24 coups la ko cor. Non, ñoom ñaar problème bu sew lan amoon, parce que booy bi nga xamante mooy Ahmed Ba, kër googu noonu waa ji sëy si, booy bi foofu la yoroowee.
Kër googu la yoroowee, fa lay lekkee, fa la doon naanewee. Mais waa ji ba mu ñëwee nag sëy si takk foofu benn femme, day fiire ak booy bi ak femme bi, te Yàlla xam na ne loolu dara lu ñaaw amu si. Dégg naa tamit mu ne Ahmed dafa yoroon paaka pour accompagner, pour dal si kawam, moo waral mu dóor ko jaasi bi. Non, non, Ahmed yorul paaka, yorul sax puso. Ahmed ba muy jógee fii tëdd daa wax gars yi a jàngo maa ngi moom, maanaam loolu da nga ko conseillé pour mu wax loolu, mais loolu du dëgg, parce que loolu ay fen la. Parce que bu fekkoon ni dëgg la, ñun ñi nga xam ne dañoo ñëw njëkk si meurtre bi, su boobaa dinañ gis meurtre bi mu yor armam. Parce que nit yaakaar naa ne bu yoree paaka nga dóor ko jaasi, paaka bi day wadd, te ñun buñ génnewee ñun dinañ ko fa for. Maa fa njëkk ak sama benn grand bu tudd Papsi, te ñun fekk ñu fa paaka, fekk ñu fa sax puso. Waa ji moo yor jaaseem, daas ko ba mu ñaw, programme ko mu diggante 22 heures ba 1 heure et demie muy wër Ahmed. Si 1 heure et demie bi lay soo gisante ak Ahmed, bett ko, cor ko cor yu métti yooyu, cor ko mooy 24 coups la ko cor si anam bu ñaaw. Man maa tim Ahmed, kenn waxuma ko, rey bu ñaaw la rey booy bi, rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Maanaam instant bi nii photo yi du ma la ko mën a woon, moom sama téléphone nii, mais bu ma la ko wonoon da ngay taf sa gémmiñ. Booy bi, waa ji cor na ko sax si biir bi nii, cor ko si bopp bi, cor ko fii, cor ko si loxo bi ak si pooj yi. Maanaam ma sapeur ba mu ñëwee, man maa jàppale sapeur ñu teg ko si kaw balankaal bi. Kon donc lu ma lay wax nii amul leneen loo xamante ne moom nekku si, parce que lii internet la te damay dem partout dans le monde, international la, ñëpp koy seetaan. Kon donc si lu ma si wax day nekk dama si wax ak sama aqulaay taala. Li ma lay wax nii lu wér te wóor la, waxuma si waxul leneen loo xamante lu nekkul la. Lu ba mu defee feewe ba pare, xam na ni police Yëmbal moo gën a jege, pourquoi mënu fa yóbbu boppam? Mais dafa bàyyi police Yëmbal, demal boppam ba police Waxinaan. Waa police Waxinaan ñoo ko jëlaat après indiwaat ko si koñ bi, jóg soo ko jël jébal ko police Yëmbal. Parce que dégg naa, xam naa ne dafa am foofu lijjanti quoi, soit que nag Yàlla rek moo xam moo tax mu yóbbu boppam ba police Waxinaan. Comprendre nga? Parce que bu doon dafa bëgg jàmm ak salaam, ba mu defee fee bi ba pare, kon day yóbbu boppam maanaam police Yëmbal fii. Mais dafa loolu de, dafa def fee bi ba pare yóbbu boppam ba police Waxinaan, te loolu c'est pas normal, parce que quartier bi nga defee fee bi fa la waroon yóbbu boppam. Peut-être nag tiitaange wala dara moom moo ko yóbbu def ko loolu. Mais li mu def suñu booy bi moom ñu ngi koy naqarlu, di ko mettitlu vraiment. Koñ bi sëngeem nañ trop te sonn nañ trop.
Fii laa toog foofu ñu jàkkaarloo noonu seen ginnaaw. Maag sama benn nijaay bu tëddoon fee ci mbedd mi, te moom foofu mooy néeg yu tàng, moo tax moom day tëdd noonu. Man moom li ma dégg moom sax, man daf maa yuuxu brusquement laa dégg wooy. Ma wax ko ko, ma ne ko: "Assane, am na lu xew ci mbedd mi de." Mu ne ma: "Mbedd man?" Ma ne ko: "Mbedd mi." Yuuxu boobu ma dégg ak brusque bi noonu, non, y a quelque chose. Mais sama dëñ kumba mayu ma ma toog, mais xaw naa diire ay 3 minutes sax. Xam naa ne man damaa xaw a yéex sax, ba ma ko déggee rek laa waroon a jóg, waaye li lay tënk doo ko xam lu war a am rek. Ndeysaan, xam naa ne Yàlla moo ne bakkanam fa lay yem, mooy kenn du ko fekkee. Waaye boo ma nee xaaral ma dañ kumba xool mbedd mi rek, ci laa jóg dugg ci ruq bi xool, mu xaw a lëndëm tuuti, mais bàyyi naa xel ne lii tëdd nii nit la ko waa. Ci laa ko jege si. Ba ma ko jege see, taxul ma ñeme koo laal sax, waaye parce que man comme koñ bi koñu fréquence sax, doo xamagum li xew ko. Waaw, ci laa woo sama benn doom bu ñuy wax Amadou fii, fëgg ko këram, ne ko: "Am kaay xool booy bi, kaay xool booy bi." Te booy bi man xam naa ko bu baax, mais ak diggante moo ko fekkee ak deret ji noonu rek, première action bi balaa may woo booy bi mënu ma ko xàmmee noonu. Ci la ma may ma solo, may ma solo, xam naa dafa tëddoon moom it. Ci la génn indaale portable ñun nit ko rek ma yuuxu, ma ne ko: "Laay, kii Ahmed la yow. Waaw Ahmed, eh yow kan moo la def nii?" Boobu xam naa ne mi ngi ci sukuraat, mënut a wax. Ak yaay ji, ñu ngi yaay ji booy bi ma woon yi ak nit ñu toppee woon yuuxu, xam naa looloo alerte mbedd mi sax, nit ñi xaw a génn. Ak sunu ñaari seex yu dëkk fii ndeysaan ci koñ bi, ñun ñoo ci njëkk a yam. Léegi nag moom man léegi léegi nii rek enquête laa jóge police. Comme man maa ci njëkk a yam tamit, loolu du mën a ñàkk ñu am luñ la laaj.
Ba nga génnee, yan anam nga fekkee Ahmed?
Waaye mais anam bu doy waar sax. Xanaa yow nit boo koy def noonu sax, xaw ma da ngay pensé, xaw ma qu'est-ce qu'il y a, mais boo dóoree benn yoon sax, xanaa mu xaw a am nu mu def nii, nga dem bàyyi ko fayu nga, bu fekkee am lu mu la mënti def. Mais bokkoon naa ci ñi dem ci hôpital ba tam, sapeur bi ma doon waxtaanal ndeysaan daf maa yërëm ci aalu yu ma doon aalu sax ne nañ ko yóbbu. Après moo ma rendu compte ne booy bi fekk nañ ci yaram bi 24 fissures. Ak xam naa li newoon ci bopp bi, ne li nekkoon ci bopp bi moom, xam naa ne loolu sax boo moytuwul moo indi woy googu. Parce que am na dóor yu ñu la beetu dóor la dina indi genre yuuxu yooyu.
Ñoom ñaar lan lañ jotee ba mu ko war a?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla jëwriñ, lu ma la ci wax ni wax naa lu ma xamut. Pare que version yi may dégg ci koñ bi daal, dégg naa jote naa ak booy bi ci bëccëg gi daal, ba booy bi mel ni lu ko xaw a humilier yooyu. Loolu daal man après laa koy foraat sax, mais man loolu dara leeru ma ci.
Même nit bu demee noonu noonu sax, gars yi, humiliation mënta ñàkk fii. Ku nekk rek am nga bés boo xam ne jote nga kaak ni mu def la loo xam ne mënoo ci dara, mais ana muñ boobu waroon na koo muñ rek. Su ko muñoon tey, xëy na moom tey du ko fekk fee mu ko fekk nii. Booy bi, ah, ku war a dee de di nga dee, mais xëy na tamit Yàlla du ko defee nii. Waaw, loolu moom xam naa ne comme xam na li mu def moom te kenn fekkewu ko, mën na défendre boppam, parce que boo demee wax loolu policier yi, parce que agresseur tam bu la naree rey nga rey ko, après day gën a yomb ci yow. Xëy na loolu moo tax mu dem déclarer police Nimzaat loolu, te pourtant mënoon na dem police Yëmbal, mais xëy na ay branlon la doomu teg yooyu mën na am mu am fa ñu fa xam pour ñu mën ko gën a gëm. Te booy bi mu wax ne da ko doon def loolu ba mu rey ko, kooku moom il ne ferait pas de mal à une mouche, waxantuma la waaw, loolu la fa déclaré nag.
Légitime défense, alors que yéen.
Waaw, voilà.
Ki nga xam ne moom moo di Ahmed.
Non, loolu légitime défense, man gëmewuma ko ci côté yooyu. Légitime défense mooy nit ku la bëgg a faagaagal, nga défendre sa bopp. Loolu la tubaab naan légitime défense. Mais wooy googu, ku ñu berte rek moom moo koy yuuxu. Wooy man loolu moom alerté, te xam naa ne loolu ku ñu berte rek mënoo yuuxu, te xam naa ne premier coup bi ci bopp bi la jëm, parce que mooy indi yu mel noonu sax. Effet yuuxu yooyu kaawte na ko boobu, parce que booy bi nu ko il paraît ni mu tëddee rek xam ne kii kaawte nañ ko avant. Kon bu ci légitime défense amoon du tëddee noonu, wala nga fekk bopp bi mel noonu. Loolu légitime défense bi ñuy wax gëw ma ko. Loolu nag moom maa ngi alerté journaliste yi yëpp, parce que il paraît que am na booy bu may nettali suba daan ne dégg na ci ban rajo muy wax naan daa am booy bu doon agressé Yëmbal ñu ray ko. Te xam nga journaliste yi itam ñoom yooyu foofu ñu ci bàyyi xel, parce que nit ki boo dëkkee ak moom ci nga mën a wax yenn yi. Ñoom buñ ko waxee loolu, waa jàmm gën dégg ko, wala waa Sicap Mbao dégg ko, wala waa Géejawaay dégg ko, dañ naan noonu la demee rek ndax Yëmbal liñ fi wax. Mais loolu moom man maa koy effacé. Seede yu bare ngi fi taxaw. Booy boobu dama ne la boo gisee koñ bi ni mu mel, xaar leen ba rob bi nga xam ne nitu nit ñaa ngi nii. Dafa mel ne sax moom jaasee ko war a rey. Barki démb laa gor garab gi ba pare mu topp ma rek sama jaasi ji, sama jaasi ji. Bu ma xamoon ne lii la dinaa ko jox. Jaasi jaa ngi noonu sama biir néeg, te moom lañ goree garab gi ñi yéen a ngi jaaxal moom di ko gis. Moom joxoon na ma jaasi jooju. Te xam naa ne bu ko li ko rakk ji wax noonu, bu yoroon jaasi jooju këram, moom it dina ko génnee waaj boppam. Dafa war a dem, xam naa Yàlla nëbbu jaasim jooju sama biir nekk, mais waa ji moom daf ko doon wër ak jaasi, parce que bu nee ba rakam gis ko ne ko: "Amet, demal tëddee, Amet, demal tëddee, gis naa kii mu yor lii di la wër."
Non, mën na seen jotee fekk ma fi, ndax man dama voyagé woon. Démb lañ ma wax ma problème bi, ma xëy ñëw. Waaw, waaye fekk ma fi woon. Waaw, waaye bon, Baara moom reyul Amet, Yëmbal la rey, Yëmbal la rey. Rey na jeune koñ bi,